Asalaamaaleykum soxna si, bëggoon nga wax ma rek noo tudd ak fan nga jóge?
Man Mati Diagne laa dugge, moom laa tudd, dëkk Kër Kàbb.
Kër Kàbb.
Waaw.
Bokk ci ban daayira?
Bokk ci ba daayira Cheikh Modou Fallou Fall.
Waaw kay, woote bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha daf koo woote, njaboot, jagleel ko mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp, yow noo ko dundee ak noo ko yëgee?
Xanaa mu jëm kanam rek, yàlla na jëm kanam te Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ak Serigne Fallou Fall. Ci barke Serigne Fallou neex na lool tubaarkàlla, yàlla nañ ko gën a man at mu jot ci barke Serigne Fallou, mu ànd ak wér ak wérle ci barke Serigne Fallou. Neex na moom tubaarkàlla, waaw neex na moom.
Kañ nga ñëwoon? Depuis démb?
Démb lañ xëyoon ñëw ba léegi, ñu nekk ci bagage rek, nekk ci liggéey bi. Wax dëgg yàlla lépp tubaarkàlla moom, lépp tubaarkàlla.
Ban yëg-yëg nga am tey jii ci bis bi?
Yii moom kay moom lu ma la wax rek kawe na sama njort moom, wax dëgg yàlla am, ndax moom tubaarkàlla daal neex na daal, neex na daal. Li daal moom yàlla na sëñ Fallou Fall gën a jàppale ak sëñ Mountakha Mbacké. Waaw.
Loo jàpp ne tamit mënees na koo jàngate ci bisu tey bi?
Bis bi moom yu bëri mënees na ko cee jàngate, ndax fi ñu toll nii mënees na cee jàngate yar, teggiin ak sutura ak ni ñuy kiiwee daal. Moom daal tubaarkàlla rek, ndax man sama xol dafa sedd ba mënu ma cee wax dara daal. Bis bi moom dama cee kontaan rek. Waaw.
Mbokki Baay Faal yi wuy si nañ woote sëriñ bu baax.
Wuy si nañ ko bu baax a baax, wuy si nañ ko bu baax a baax, ndax moom boo xoolee biir dëkk bi, nga xool jumaa ji, nga xool digg maanaam daal Daaru Minam daal nga xool ko, te ñun démb kër sëñ Fallou Fall lañ njëkke, foofa lañ njëkke dikk ba fii, Mbàkke lañ jóge ñëw ba fii yëpp moom wax dëgg yàlla Baay Faal moom wuy si nañ ko moom. Waaw, wuy si nañ ñu moom.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, jërëjëf. Kon soxna si, ñu bëggoon a xam rek noo tudd ak fan nga jóge.
Man maa ngi tudd Soxna Awa Loum, dëkk Touba Massar, jàkkay Njóobeen. Côté bi ñoo ngi bokk ci kuréelu Asaabu Jannati, ñooy kuréel gi buub jumaay Touba ji. Chaque alxames gi jot fajar la ñuy jóg ba une heure di bale ak araxas. Bis boo xamee ne si sax manqué ko dikkoo, da ngay am lu manqué ci yow, ndax bëgg a ñëw rek liggéeyal sëñ Touba. Liggéey sëñ Touba dong moo nu ñor nag, dara ñorunu lu liggéey sëñ Touba.
Waaw kay, ñu gis ne tey jii Cheikh Mamadou Mountakha dafa woote jagleel ko mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi yëpp, ñu wuy si bu baax a baax a baax. Yow loolu noo ko dundee ak noo ko yëgee?
Waaw, nu ma ko yëgee xanaa kontaan rek, kontaan ci bu baax a baax. Ban jógee jumaa ja ba léegi noo ngi fii, dérosé wuñ jëm fenn, ndax kontaan suñ xol yi sedd guy mel na galaas. Lii daal moom kontaan rek lañ ci def, te buñ sañoon at mu ne nag day am nag, day am, ndax neex rek ci xoli nit ñi. Murit bu ne tey bég nga, xol yëpp tooy na, xol yëpp tooy na.
Ab soññee la daa mel ne de ci mboolem njabootuk Cheikh Ibra gi, waaye ci mboolem purit yëpp it.
Ah waaw, ab soññee la de, mboolem njabootu sëñ Touba ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall, kenn desul. Njabootu maam Cheikh Ibra Fall am na ñoo xam ne dañoo tukki ca réew ma, dañoo dagg paas ñëw. Am na ñoo xam ne si itam dëkkuñu fi, duñu ay murit sax ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne du ay murit sax ñu ngi fi, ndax bëgg sëñ Touba rek. Sëñ Touba moom am na tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, tànki kanam la am.
Sëriñ bi sikru laa la woote, mu mel ne sas nañu de, tobbil nañu sasu rëy rëy.
Waaw, tobbil nañu sasu rëy rëy. Sikru laay moom mooy tudd yàlla, te tudd yàlla moom ku ne war nga koo def fu mu toll. Bëgg na nag moom nu feddilaat sunu laxasaay ci gëm yàlla. Gëm yàlla la santaane. War na noo gëm yàlla bu baax a baax, ndax yàlla moom moo nu sàkk, amul benn buur nag bu dul yàlla.
Ci moom daa di ko gàcc ñaanal ko, ñaan gi mu ko ñaanal muuñ ree moo waral waa kër sëñ Bassirou fu ñu toll dañuy ree. Te waxoon na ne tey jii bis bii sëñ Mountakha def bis bii de cant cant ak maam Cheikh Ibra Fall. Ah, dañoo kontaan ba xam ne fu ne suñu xol dañu daa fat, luñ mën a wax it xol yi fees na dell, ndax fu ne maruñ xiifuñ ndeg bis bi te jaral nañu ko. Te borom gaal gi waxoon na ne gaal gi Daaru Minam mooy départ fii jëm Touba, jëm ajana, mooy gaal gi nag. Bis ni tey nag ñëpp dugg nañ ci gaal gi, barke Serigne Touba Mbacke. Bis ni tey xol sedd na, ku fi taxaw ku ne sa xol sedd na. Gëñ naa ko sëñ Bassirou borom gaal gi, te yal ngeen fi yàgg te wér te ànd ko dëgg, barke sëñ Bamba. Sëñ Bamba rek a fi ne. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xam noo tudd ak fu ngeen jóge ak ci gan kuréel ngeen bokk?
Man Maymuna Ñing laa tudd bu Lamp Faal, maa ngi dëkk Touba gi, Daar Tamsir. Waaw.
Kuréel gi?
Kuréel bi di Lamp Faal rek.
Daayira Lamp Fall.
Waaw.
Ok. Ma bëggoon a xam bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha woote jagleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi tey, ban yëg-yëg nga ci am tey?
Xanaa kontaan, suñu xol yi bëgg a seey. Dem ba léegi fi la ñu yendu ci liggéey bi. Waaw, di liggéeyal sëñ Bamba, sopp sëñ Bamba, bëgg ko rek. Lamp Fall moom liggéeyal sëñ Bamba rek la ñu sopp. Ñi toog ñëpp waa jumaay ji lañu. Waaw, nun daal noo ngi ñaan jaayante bi nu jaayante ci sëñ Touba. Dañuy ñaan sunu xol yeeg sunu deret, sunu yàpp yaram seey.
Ndax nun liggéey bi rek kanu ñor. Añu nu reeru nu bëggunu dara ndax sëñ Bamba. Danoo jaayante ngir jëmi Sëriñ Touba rek. Liggéeyal sëñ Bamba rek dafa neex ci xol. Sëñ Muntaxa dañu koy ñaanal yàlla na am 300 at. Ndax dafa seddal xol yi nit ñëpp. Yàlla na nu ko sëñ Bamba fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ndax kontaan nañu lool, sunu xol yi sedd na lool. Billaay.
Waaw, yéen nag dafa mel ne maanaam Baye Fall moom ku ko wax xam ne ca liggéey ba la ko sëñ bi fekk. Sëñ bi da leen a jëlee ca liggéey ba indiwaat li ci liggéey bi, te bu ngeen paree da ngeen delluwaat ci liggéey ba. Loolu nu ngeen koy dundee?
Sëñ bi dañoo jënd ci liggéey bi andiwaat nu ci liggéey bi. Dañu koy dunde rek, takk sunu laxasaay rek, ñaan duñu ko tikki ba yamal xayam. Waaw, suba la Mbàkke Kajoor, te bu nu xëyee itam bu soobee Yàlla sangu ba set dem liggéey li sëñ Bamba Mbàkke Kajoor rek. Ca yéen Jolof ñëw ñu dem, noo ngi waajal Poroxaan. Ndax lii rek kanu ñor.
Kon daal amul toogaay.
Déedéet, nun amuñu toogaay. Noo ngi ci liggéey bi rek. Waaw, liggéey sëñ Bamba rek. Waaw.
Jërëjëf, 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 sant nañ la bu baax a baax.